Daleen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Lii benn dëkk la woon. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné bu fekkee dafa goleen ko te joxe seen xalaat ci commentaire yi. Te histoire bii ñu leen indil tey, ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu ko ba mu jeex, am na njàngat yu am solo lool. Lii benn dëkk la woon. Moussa mi ngi dëkk ci dëkk bi ak ay waajuram. Kii di mère Fatou mooy yaayam, ci dëkk bi la dëkk ak baayam bi di Pa Demba. Ñoom ñi ñoo dëkk ci dëkk bi. Moussa benn doom la ci kii di ndeyam ak baayam. Ñu bëgg ko lool ba gëmewuñ ko sax. Lépp lu mu bëgg, ñii di ay waajuram taxaw nañ ci ngir rek mataleel ko ko. Ba tax na dëkk bi ñu dëkk, ndeyam seen moyen demeewul noonu, mais kii di Pa Demba ndeyam am amam demeewul noonu, mais mi ngi fayal doomam ji muy jàngi école. Yegsi na ba classe terminale te boobu ba léegi moo koy jaayante di ko fayal saa su ne. Kii di Pa Demba ab baykat la ci dëkk bi. Balaa muy dajale dara lum fayalee Moussa ci njàngam bi, dina daj coono ju metti lool sax, ndax ci mbay la yaakaar te mbay mi demeewul noonu. Foofu lay taaba taaba lu mu ci am jox ko kii di doomu Moussa mu mën a dem fay école bi muy jàngee, li ci des mu indi ko ci kër gi ñu mën cee dundee. Noonu kii di Moussa saay bu xëyee balaa kenn yeewu ci dëkk bi, gàddu na saagam jubali ca école ba ngir rek fas yéene jàng ngir mën a teral kii di waajuram. Ndeem ñoom ñu ngi def effort yu ne ngir rek mu mën a réussir. Ñu dawal ay fan, kii di Pa Demba feebar feebar bu gaaw lool, jaare fa génn àdduna. Naka la dëkk bi yëg li ni mel, ñëpp am lu leen metti ci lii dal tey jii kii di Moussa ak yaayam. Moussa mi ngi tiim lii di bàmmeelu baayam, toog ak yaayam ji ñuy jooy ci li ni mel. Am nañ naqar ak tiis ci bis bii ki nga xamante ne bu ñu lekkee moom la, bu ñu naanee moom la, moom moo doon sacrifier boppam di dem ci tool yi di bay ngir rek ñu mën cee dundee. Tey mu xëy génn àdduna ci li ni mel. Am nañ naqar ak tiis ci lii. Moussa mi nga xamante ne kii di baayam moo doon financé jàngam boobu ba léegi, tey génn na àdduna. Xalaat na ne jàngam bii fii lay jaaree yàqu ci li ni mel. Ñu dawal ay fan, ñu xëy suba kii di waajuram taxaw ak moom ne ko: Moussa, ndeem sa bàyyi moo la daan fayal ngay jàngi école, tey jii génn na àdduna. Man nag bëgg naa nga jàng lool, mais sama am-am matewu ko. Ba tax na su doon sama sago nga bàyyi jàng école bi te dem jàngi métier. Ci boo ci àndee mën naa lay jox saay boo xëyee 40 dërëm ngir rek nga mën cee paas ngir mën dem jàngi ca dëkk ba ca wàlla. Ndéem dëkk bii amul benn métier boo fi mën a def, mais man mii saay bu ma xëyee dinaa dugg ci dëkk bi jéem a fortaatu ba lu ma am dinaa la ci jox 40 nga mën cee paas ngir mën a dem jàngi métier. Ci noonu Moussa d'accord ci li ni mel, dégg ndigalu waajuram ji, fas yéene bàyyi jàngam ngir mën a rek dem liggéeyi jàngi métier pour mën a teral ay waajuram. Ci noonu Moussa saay bu xëyee tegu na ci yoon bi ngir mën a jëm ca bërëbu liggéeykaayam bii ka yaayam wutal ngir rek mu mën a am foofu dara ngir mën a teral kii di waajuram. Moussa xalaat coono gi waajuram di daj ci dëkk bi tax na bu nekkee ci palaasu liggéeyukaay bi du kaf du ree, day concentré wu ci liggéey bi ko war ngir rek mën a ubbi xelam ci lii muy liggéey ngir mën koo jariñ ci bu gaaw mu mën a dem teral ay waajuram, ndax yaayam ji yàkkamti na teral ko balaa suñu borooma ñëw ci kawam. Benn bis naka la Moussa liggéey ba wàcc ñëw fekk kii di waajuram tëdd feebar feebar gu metti lool. Moussa naka la yegg si jaaxle ci li ni mel, ndax ba muy dem bàyyil woon yaayam ji ci état bu mel nii. Tey jii mu wàcc gis ko mu tëdd feebar feebar gu metti loolu yéem na ko. Mi ngi sukk tiim ko jàpp loxo yi di bëgg a jooy ci li ni mel, ndax moom mii waajuram bii rek la dese ci dëkk bii. Ndeem baayam deena mu dese kii di yaayam, kii bu demee dootul dese kenn ci dëkk bi. Loolu metti ko, muy ñaan suñu borom ngir rek mu saafaral waajuram ji ngir mu mën a jugaat ba mu mën koo teral ci li ni mel. Mais ndeem jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, ñu xëy suba kii di waajuru Moussa génn àdduna ci feebar bu metti bi ko tëraloon. Moussa am lu ko metti lool ci xolam, toog di jooy ci li ni mel, ndax amatul wéttal, amatul mbokk ci dëkk bi. Moom mi benn doom bu góor la woon ci kii di baayam ak waajuram bu jigéen. Tey jii ñoom ñaar ñëpp ñu dëddu àdduna wàcc ko ci jamono ji, loolu metti na ko lool, mu ngi toog di jooy ci li ni mel. Moussa foo ko fekk mi ngi toog moom dong jàkkaarloog benn place, am lu ko metti ci xolam, du wax du def. Noonu kii di Moussa commencé dund ay jafe-jafe ci dëkk bi, Ndeem kii di waajuram moo ko doon jox 40 saa bu xëyee ngir rek mu mën cee paas ngir mën a dem liggéey fa mu daan liggéeyee. Waajuram jooju génn na àdduna, amatul ku ko jox paas ngir rek mu mën a dem mën a liggéey. Te dëkk bi ñu nekk jafe-jafe yi dañ fee bari lool ba amul sax ku ko mën a dimbali ngir rek mu mën a continuer métier bii mu tàmbali, ndeem bàyyi na jàng bi waajuram bu góor génne àdduna. Looloo tax Moussa saay bu xëyee day toog benn place, du wax du def, jaaxle ci li ni mel. Ci noonu Moussa saay bu xëyee day dem ca armée la ngir bale fii yaayam tëdd ak fi baayam tëdd, defar ko ba mu set. Mais Moussa saay bu ñëwee di defar barab bi du ci yam, day defaraale barab yi ko wër yépp ba mu set wicc, mu dem yoonam. Saa suy def li ni mel, kii di gardien armeel bi mi ngi taxaw di ko seen muy nettoyer barab bi yépp. Waxul deful, da koy seen mu def li muy def ba pare génn dem romb ko. Ci noonu benn bis kii di directeur Ndiaye moom mi way juróom dañoo tëdd ci barab bi, moom it saay bu xëyee day ñëw rek ngir mën leen a ñaanal ci fii ñu tëdd, suñu boroom jéggal leen, yërëm leen te suuf oyof seen kaw. Mais saay bu ñëwee day gis ne bërëb bii dafa set wicc, moom it mu am jaaxle lool ci li ni mel, ndax yàgg na fee ñëw mais mësutoon gis fii muy set. Mais seetlu na temps yi yëpp saay bu jaaree ci bërëb bi day fekk ñu defar ko ba mu set wicc. Noonu mu génn ci bunt bi fekk gardien bi toog, mu di ko laaj ci li ni mel, ne ko dama lay laaj ndax xamoo kan mooy nettoyer sama bërëbu wayjur bii, parce que man dama seetlu saay bu ma fi ñëwee damay fekk mu set wicc, te lii ab nit moo fi jaar ngir defar ko mu mel nii. Ci la ko gardien bi ne ko lii de benn xale bu góor mooy def li ni mel, moom saay bu ñëwee day nettoyer fii ba mu set wicc daal di demaat. Xaw ma nag nu mu tudd, xaw ma fu mu dëkk, mais yaakaar naa ne fii boo ko fiy kar dinga ko fi mës a fekk. Ñu xëyaat suba, kii di Moussa ñëwati ci bërëbu waajuram bi ngir rek nettoyer waat ko ba mu set, bale ko, balewaale bépp barab bu mu dendal ci li ni mel. Noonu la kii di directeur Ndiaye gaare otom ci buntu armeel ngir rek mën a dugg moom it siyaare barabu waajuram, ñaanalaale ko suuf oyof ci kawam. Ci noonu la duggee, suñu boroom def mu tombe kii di Moussa di nettoyer barab bi. Ci noonu la taxaw moom ci biir armeel bi di ko laaj lu waral li ni mel. Ci noonu Moussa ne ko fii de sama wayjur bu góor ak sama wayjur bu jigéen ñoo fi tëdd, ñoom rek laa dese woon ci jamono, ñoom ñoo dem bàyyi ma fii ci jamono, aw ma wéttal, moo tax saay su ma xëyee fii laay ñëw wéttalu si ñaanal leen, su ko defee ma nettoyé waale fii ba mu set. Man maay nettoyé seen bërëb bi, nettoyé waale barab bi ñu dendal yépp. Noonu kii di directeur Ndiaye am kontaan ci li ni mel, na ko yow xale bu baax nga, amaana mënoon nañoo denc fii say wayjur nga fàtte leen dootoo fi jaar, mais saay boo xëyee yaa ngi fiy ñëw di leen nettoyer, di leen ñaanal, bay nettoyer waale bërëb yi ñu dendal yépp. Loolu sedd na sama xol, kontaan naa ci yow lool. Mu ne ko yow lan ngay liggéey? Mu ne ko man mii awma liggéey, dama doon jàng, sama baay di ma fayal, ginnaaw bu mu génnee àdduna amatuma ku ma fayal, ma arrêté njàng bi. Sama yaay yóbbu ma ci ab bërëb mu di fa jàng métier, saay bu masaan xëy moo may jox 40 dërëm ngir rek mu mën cee paas ngir mën a dem jàngi métier mécanique. Mais moom it suñu borom dogal mu génn àdduna ñëw fekk ci kii di sama baay. Ci looloo tax jàngatuma métier bi, ndax amatuma ku ma jox 40 yi may paasee, defuma dara jamono jii daal maa ngi ci kër gi. Mu ne ko lool du yoon. Ci noonu la ko kii di directeur Ndiaye joxe rendez-vous ci bureau ne ko bis sàngam ñëwal ci sama bureau nga fekk fa. Bis jot kii di Moussa gàddu saagam di ñëw ngir rek mën a dugg ci bureau kii di directeur Ndiaye. Naka lay ñëw, kii di directeur Ndiaye moom it doon gaare otom ba wàcc taxaw di ko séen. Noonu la ko indee ci sàncem bi muy tabaxlu. Kii di directeur Ndiaye ab entrepreneur la, moom mi lépp luy bâtiment ci dëkk bi moo koy defar. Jël na kii di Moussa ngir rek mu doon contrôleur am, ngir mën a saytu liggéey bi fu mu toll, ngir mën a xoolaale ndax ñii ñi ngi ci liggéey bi mu déet. Ci loolu la ko kii di directeur Ndiaye jël ngir rek mu mën a saytu liggéey boobu fan la toll. Kii di Moussa naka lañ ko jël ci saasel tàmbali liggéey bi ngir rek bañ a am temps bu muy perdre ci li ni mel. Ndeem moom mii métier la doon jàng, tey jii nekk na ci bërëbu yaayam ba liggéey fekk ka fa. Moo tax du ko caaxaane, mi ngi ci bërëb bi di saytu liggéey bi maçon yi def ba dara du ci manqué. Ci noonu Moussa mi ngi ci liggéey bi, mais teewul mi ngi jàppale ñii di maçon yi ngir rek ñu bañ a manqué dara.
Lépp loo xamante ne bu ko defee dina tax liggéey bi jaar yoon, du xaar maçon yi def ko, da ciy jiitu. Ci noonu la kii di directeur Ndiaye ñëwee ci barab bi, gis ne liggéey bi am na avancement, gis ne kii di Moussa depuis ba mu ko jëlee mu ñëw ci chantier bi, gis na ne yokkute rek la ko jural ci mbir mi. Te tamit liggéeykat yi nekk ci bërëb bi yëpp seede nañ ne kii nit ku jub la, nit ku baax la, nit ku nangoo liggéey la. Ci noonu la taxawee ak moom, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaay bi moom. Ne ko yow ban classe nga bàyyee école? Mu ne ko man mii dem naa ba terminal, foofu laa bàyyee. Bi ma waree def bac la sama wayjur génn àdduna, foofu laa bàyyee jàng. Ci noonu la ko directeur Ndiaye ne ko ñëwal ñu dem sama kër, dama laa soxla. Naka la kii di Moussa yegsee ci bureau directeur Ndiaye, ci noonu mu xëcc ko teg ko ci siège bi ne ko toogal. Ci noonu la ko directeur Ndiaye ne ko yow mii di Moussa, tey jii dama bëgg nga nekk directeur entreprise bi, ndax man jamono jii xam naa ni li may toog Sénégal du bari, dinaa tukki lu bari, te tamit mag dikkal na ma. Moo tax te yow gis naa sa taxawaay, am nga jom, nangu nga liggéey te jub nga. Tey jii laa la def directeur sama entreprise. Ne ko ñii nag sama ginnaaw ñoom ñëpp samay doom lañ. Kii Kumba la tudd, moo ci gën a mag. Ki ci topp mi ngi tudd Astu, keneen ki ci topp mi ngi tudd Awa, samay doom lañ. Tey jii yaay seen directeur, ñoom ñi sa ginnaaw lañu topp. Ci noonu la kii di Moussa amee mbégte kontaan ci li ni mel. Ndeem am na jaaxle lool ndax moom mii mësta xam liggéey bi ni mel. Tey jii ñu xëy rek ne ko yow yaay directeur bi, jaaxle na ci lool. Ñi nga xamante ne ñooy doomu directeur Ndiaye d'accorduñ ci li ni mel, mais ñi ngi taxaw ci ginnaaw, amuñu benn kàddu buñ ci wax ndax seen baay ji taxaw. Noonu naka la seen baay dem, ñoom ñett ñëpp ñu taxaw mer ci li ni mel. Kenn mënta wax benn baat sa moroom ndax li seen baay def kontaanuñ ci. Ñoom ñi ku nekk da nga bëggoon jiite lii di poste directeur bi. Tey jii ñu jël ab jàmbur jox ko. Mer nañ ci lii seen baay def tey, amuñ ci kontaante ndax bëggoon nañ tey jii ñu jiite li ni mel. Noonu lañ dajaloo ngir rek nas pexe, fexe ba kii di Moussa te seen baay def ko directeur, ñu xool yan pexe lañuy teg ngir rek mën koo jëlee ci poste bi ñu ko teg ci nu mu gën a gaawee. Ci noonu lañ taxawee di waxtaan ngir mën a trouver solution. Kii nga xamante ne mooy Kumba di seen mag ne moom am na pexe ci li ni mel, nee na day jiiñ kii di Moussa viol. Bu ko defee kii di seen baay dina ko dàq ci entreprise bi ngir ñoom ñu mën a jiite li ni mel. Ci noonu la ñëpp d'accordé ci wax jooju, ñu nas seen plan, teg seen pexe ngir mën a matal li ni mel. Ci noonu benn bis naka la Moussa di liggéey ba xaw a guddee fii ci entreprise bi. Ci noonu la Kumba duggsee ci biir entreprise bi. Naka la ko Moussa gis, jóg taxaw tiit ci li ni mel. Kii mu dugg ci bureau bi heure bi, loolu tiital na ko lool, jaaxle na ci li ni mel. Ci noonu Kumba jekki-jekki yuuxu yuuxu gu foor ba ñëpp ñëw daw dugg ci bureau bi di laaj lan moo xew. Ci noonu la tuumaale kii di Moussa ne dafa bëggoon yegg ci kawam, daf ko bëggoon sàkku. Ik baayam jaaxle ci li ni mel, ñëpp am jaaxle ci li ni mel. Lu waral lii? Moussa mi ñëpp def ko confiance, ñëpp jàpp ne ku baax la, tey jii mu bëgg a violer kii di Kumba ci li ni mel. Baayam am na mbetteel ci Moussa, loolu yéem na ko lool, lu tax kii bëgg a violer doomam te fi mu ko tegoon ak yaakaar gi mu amoon ci moom. Noonu la waa kër gi yépp amee déception ci kii di Moussa. Noonu la waa kër gi yépp amee mbettal ci kii di Moussa. Ci poste bi ñu ko fal yàggul dara mu bëgg a violer kii di doomu directeur. Ñoom ñi xamuñu lu xew, xamuñu lan moo làqu ci ginnaaw. Ñi ngi tuumaal Moussa ne ko yaa def lii. Ci noonu la police jëlee kii di Moussa def ko garde à vue. Moussa mi ngi toog ci giri yi jaaxle ci li ni mel. Lii dal ko tey mosul woon xalaat li ni mel. Moom mi nga xamante ne ay waajuram rek la dese woon ci kaw suuf. Tey jii mu wéet fi mu toog ndax amul ku ko fekk ci fii, ndax moom mii waajuram yi dem nañ, moom rek a des ci jamono. Wéet na ci li ni mel, jaaxle na tamit ci li ni mel. Lii ko kii di Kumba tuumaal metti na ko lool, amul solution ndax amul ku ko taxaw fii mu nekk jamono jii. Mi ngi toog jublu penk di ñaan suñu borom ngir rek mu seetal ko ci li ni mel ci barke waajuram ju jigéen ji tëdd ca armée la. Mi ngi ñaan Yàlla ne ko Yàlla, bu fekkee kii di sama yaay mës naa liggéeyal sama baay liggéey gu rafet ba sama baay kontaan ci moom ba gërëm ko, maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma wollu fii ma nekk, sonn naa lool te aw ma ku ma woll, yow rek laa yaakaar ci li ni mel. Kii di Awa am lu ko metti lool ci xolam. Ndeem bokkoon na ci ñi doon nas pexe bi, mais jamono ji bu toogee day mel ni àdduna bi lañ yan ci kawam.
Am na tiitaange ci boppam, yërëm na kii di Moussa ci lii ñu ko teg te deful waxul, ëpp ko doole rek a tax ñu yóbbu ko fee. Moom mii ndeem bokk na ci pexe yi, mais jamono ji bu tëddee du nelaw di xalaat lii ñu teg doomu jàmbur ji. Kii di Awa, li ko daloon bàyyi ko ba tey. Saay bu téewee livre bi ngir rek mën a liir, mais xelam day dem ci kii di Moussa. Du mën a liir benn moo ci livre bi ngir rek xalaat lii dal Moussa te nga xamante ne du dëgg du yoon, ëpp doole rek ngir mën koo jëlee fii ko baayam teg rek moo waral li ni mel. Moo tax saay bu toogee du nekk, loolu metti ko lool. Noonu la fekkee baayam ci saal bi mu toog teg kafeem ngir fas yéene koo naan. Papa, lii ma la bëgg a wax daf ma diis lool, maa ngi lay jéggalu ci li ni mel. Man mii xelu xale ma jàppoon ba ma dugg ci wax jooju, mais sama yoon nekku ci. Kii nga xamante ne mooy Moussa te kii di Kumba sama mag tuumaal ko viol, maa ngi lay xamal ne deful waxul, taqewul laalewul ci li ni mel. Kumba daa bëgg jëlee ko ci poste bi nga ko teg rek a tax mu tuumaal ko li ni mel, mais kii di Moussa ku baax la, nit gënu ko. Rek papa ji jaaxle ci li ni mel, xulli bëti xool ko ne ko yow looy wax nii? Kii nga xamante ne da doon bëgg a sàkku sama doom ji ba yoon jàpp ko nga taxaw ak man di wax nii, boobu ba léegi loolu ko tere woon wax, te nga bàyyi sa jikko ji nga mel. Koo gis rek yërëm ko. Kii di Moussa du nit ku baax, yoon teg na ci moom loxo. Papa, maa ngi lay waatal ci jureel bi nga ma jur, lii ma lay wax dëgg la. Kii di Moussa laalewul. Man mbir mi biñ koy nas yépp fekk naa ko. Bis bi nga tabbee kii di Moussa ngir mu jiite li ni mel, ci noonu la Kumba wootee ngir rek ñu xool yan pexe lañuy teg ngir mën koo jëlee ci poste bi. Loolu rek la demee. Rek papa ji am déception ci li ni mel, mu sëgg di jooy ngir rek coono gi mu teg doomu jàmbur ji, tuumaal ji mu tuuma doomu jàmbur ji, sukkandiku ci ay waxi doomam. Am na lu ko metti lool ci xolam, ndax moom mi ngi xalaat fa ñu xamante moom Moussa, mi ngi xalaat armeel ya mu ko daan fekk muy nettoyer bërëbu yaayam, di xalaat coono gi mu ko teg, benn place gu mu ko dëj, demul dikkul, ci ay waxi doomam yoo xamante ne dara teguwu ci. Am na lu ko metti lool. Ci saase mu jël téléphone am daal di woo kii di commissaire de police bi, xamal ko li xew, ne ko kii di Moussa dama indi ko foofu, dama bëgg nga bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee, deful waxul, lii ñu koy tuumaal laalewu ci, lii complot la rek, mais moom yoonam nekkul ci li ni mel. Noonu lañu bàyyee kii di Moussa ngir rek mu mën a libre ci li ni mel. Noonu la Moussa génnee taxaw ci buntu commissariat bi di sant Yàlla ci li ni mel, di xalaat ñaanam googu mu ñaanoon suñu borom, sukkandiku ko ci waajuram bu jigéen bi. Tey jii suñu borom nangul na ñaan bi, am na mbégte kontaan ci li ni mel. Saase ci la delluwaat ci armeelu waajuram ji ngir rek mën koo nettoyer, ngir rek ñaana ko tamit suñu borom gën koo yokk yërmande. Noonu la kii di directeur Ndiaye fekk Moussa ci bërëbu waajuram, ndax xam na ne kii saay bu génnee foofu rek lay nekk. Ci noonu la ñëwee fekk ko mu sukk di nettoyer bërëbu waajuram bi. Ci noonu la kii di directeur Ndiaye moom it sukkee ngir mën a waxtaan ak moom. Mi ngi koy jéggalu ci lii mu ko teg, naan ko maa ngi lay tuubal ci lii ma la teg, sama doom ji moo ma ko wax, man xaw moon li xew, jéggal ma, baal ma àq ci li ni mel, tuub naa ko, te lii ma la def metti na ba ci kanamu Yàlla, mësuma tooñ doomu aadama tooñ bi ñu mel, tey jii dal na ma, ndeem mën naa la jur, ndeem mën naa la bàyyi, mais maa ngi sukk sama oom di la ñaan nga jéggal ma rekk te Yàlla tax. Noonu la àndee kii di Moussa indi ko ci entreprise bi ngir rek mën a wax liggéeykat yi kan mooy Moussa, jikko ju mu am bi ba mu duggee ci entreprise bi ba léegi lim fi yokk. Ci noonu la taxawee ak moom, jël micro bi di ko sant ci kanamu liggéeykat yépp, di wax baaxaayam ak li mu apporteel entreprise bi depuis ba mu fi duggee ak léegi. Ci loolu kii di directeur Ndiaye daal di jël ab caabi kër jox ko kii di Moussa, may ko ko, jëlaat ab caabi oto tegal ko ci, ne ko lii ma la jox nag du pour pay la li ma la def de, déedéet, dama bëgg rek nga dund dund gu ñoŋ. Teg ci ne ko nag directeur ba ma la joxoon tey jii delloowaat naa la ko, moo xam nga bëgg ko mbaa nga bañ ko, mais delloo naa la ko, mi ngi sa loxo, man nag génn naa ci ba set. Noonu la Moussa nangoo li ni mel, xëy suba duggaat ci sànce bi ngir rek mën a contrôler li ni mel, am mbégte kontaante lool ci lii ko suñu borom defal jamono jii. Ndeem moom mi commencé woon jàngam mujj koo yeggali, mu commencé mécc mujj koo yeggali, mu dem ci bërëbu yaayam ngir rek nettoyer ko saa su ne. Foofu la ko liggéey fekk ba tey jii mu doon directeur bi. Loolu mi ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm waajuram, di xam ne waajuram bii am na ngërëmu baayam.
Noonu Moussa bàyyiwul la mu doon def ba tey. Saay bu xëyee mi ngi ñëw ci bërëbu waajuram ngir rek dolli ko ñaan suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana, te xare àjjana mbooleem néew bu nekk ci armeel bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm baax, di leen sant. Jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy yow mi nga xamante ne ndaw nga, maa ngi lay digal nga fonk say wayjur, rawatina sa yaay, bu ko yamaleeg dara. Am na ñoo xamante ne tey jii ñàkk nañ seen wayjur, te buñ ñëwaatoon jamono dinañ leen téye ak seen fukki loxo. Yow mi nga xamante ne suñu borom dogal na nga des ak say wayjur, maa ngi lay digal nga téye leen ak sa fukki loxo, te deel def saa su ne ñuy bég ci yow. Ci bég boobu ñuy bég ci yow ci ngay rawee say moroom.